ملكني الجامع يوم الجمعة ما لي وحدي اختاره وجمع.
La ilaha illallah, la ilaha illallah. Waaw. La ilaha
Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Comme ni ngeen ko gisee rek, ajjumay Touba fii ci penku jumaa ji, Baye Fall yi ak turu Yàlla wi, murid yi ak turu Yàlla wi. Waaye ñu taxaw nag koo xam ne buñ ko tuddee xel yëpp dina dem ci waajuram wu tedd bu baax wa, muy Baye Ndiaga Diop Baye Fall, di jàmbaari Serigne Cheikh Fall Baye góor. Xamal ñu bëri lu xamal ñu lu bëree bëri ci yoonu maam Cheikh Ibrahima Fall wi, rawatina niñ ciy doxee tey. Sëñ Moustapha, nga ñëw teew fii tey ànd ak waa talaata ji, mel na ne ñëwoo rek ngir teew dong, waaye da ngaa ñëw ngir ànd ak waa talaata ji ngir lépp lu ñuy murid yi teewoo ci wàllum xewal ngeen ànd ci ak ñoom. Sa waajur bu baax wa daan nañu baaxee lu bëree bëri ci tur Yàlla wi, rawatina daaj bii nga xam ne mooy daaju Sam Fall, mel na ne am na fu mu dëkk.
Dëgg la Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëñ Abdoulahi, maa ngi lay siyaar bu baax, di leen nuyuwaat bu baax, di jiital nuyoo bi sëñ Muntaxal Bachir Mbàkke ak jëwriñam ju baax ji di sëñ Amdi Moodu Mbenda. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax, di siyaar it waa njabootu waa kër Baye Cheikh Ndaw gépp, ñoo ngi leen di siyaar te xam ne lii rek mooy dëgg. Di siyaar it suñ jëwriñ ju baax ji ma nekkal te feggoo sama wet di Baye Rijaal ci turu talaatay maam Cheikh Ibrahima Fall bi nga xam ne moo nekk biir kër Baye Ndiaga Diop ci ndigalu sëñ Cheikh Fall Touba Sam. Ñoo ngi koy siyaar bu baax di wax ne sëñ Ablaye, laajte nga loo xamante ne moom keroog rek dama ciy waxtaan ak Baye Rijaal. Ma ne ko ajjuma gu njëkk gi njëkk a ñëw fii, sama xel dafa dem ci li sëñ bi waxoon na Cheikh Ibra wax na ko. Bi mu àndaleeg sëñ Daam Abdourahmane Lo, daf na ko daam, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko fii mooy daara ji, waaye fee de mooy penc bi. Daan na ko daam, bu ëllëgee ku baax ki fii lay tëdd ci penku bi, waaye man Ibrahima fee laay tëdd ci xabru yi. Daan na ko daam, mu ne ko Faal, mu ne ko xanaa déggoo ne li nga doon dégg ne bés penc ku Yàlla nar a fay yiw fi ma tëdd, sëñ Bamba tëdd la fi la lay yeewee, te lépp leer na ci penku jumaa ji de nii, lii de moom leer na moom. Nee na keroog bis penc taxawaay bi nii lay demee de. Nee na ku Yàlla nar a fay yiw, nee na fi mu tëdd sëñ Bamba tëdd fa fi la lay wooyee, te fii de fa lañ toll nii. Waaye nag sëñ Cheikh Fall Baye góor mu baax ma waxoon na Baye Ndiaga na ko zikrullah képp ku ci taxaw, rawatina Sam Fall, ba mu jeex tàkk, na nga xam ne jénn nga ci naafeq. Daa di wax ne Njaga ngelaw googu ku ko noyyi Yàlla jéggal la, ku ronu baas bi Yàlla jéggal la, butéel boo xam ne sax ak ndongo daf ci naan ba noppi sànni ko, bu ci barkeeloo Yàlla jéggal ko. Kon nag ñoo ngi ñaan loolu Yàlla nanu ko sëriñ bi defal. Tey ñaanaat sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ndax waxu sëñ Cheikh Fall gi agsi nañ ci. Waxoon na leen ne bés bu leen Yàlla bàyyee ba ngeen fekkee ayam gii, ku mel ni moom dootul yomb. Kon nag Mbàkke Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Di bég ci tase bii ñu tase, ndax lépp it sa maam ca la. Ndax Baye Cheikh Ndaw de waxoon na Baye Ndiaga na ko Ndiaga, mu ne ko Fall, nee na Moussa Baye Cheikh ne woon na ma diw, maanaam bërëbu sàngam ngay tàmbalee ba nangam, boo fa àggee am nga ngërëm, lu fa dollee ko xéewal la. Kon nag ñoo ngi ñaan barke yooyu ak ngërëmu maam yi Yàlla na nu topp ñun ñëpp ci barke Cheikh Ibra. Bég naa lool.
Tur wi di Sam Fall, buñ ko tuddee rek xel yëpp dem ci Sam.
Dëgg la, waaw, ndax dama dégg Baye Ndiaga daan wax ne sëñ Cheikh Fall daf na ko Ndiaga nit su amul dara munu ca maye. Nee na ku amul isne ci tur bi munoo ko maye. Te isne boobu sëñ Cheikh Fall daf ko am bañ dàkkantalee ko Sam Fall.
Mbokk yi, comme ni ngeen ko gisee, Baye Ridial la ñu taxawal nii, jiite talaatay maam Cheikh Ibrahima Fall fee ci kër Baye Ndiaga Diop. Waaye seen liggéey am solo lool ci yoon wi, rawatina bërëb yu mel nii, rawatina événement yu mel nii. Ñu ànd ak nag sëñ Moussa Diop moom Baye Ndiaga Diop. Baye Ridial, tey nan ngeen ñëwee? Mel na ne ñëwin bu am solo ngeen ñëw. Gis ngeen waa talaata yi ñu ngi noonu di jox nit ñi ay ndox, di jox nit ñi ay café, waaye lépp lu ab murid di yittewoo rek ci bisu Zikrullah bi ñu ngi koy taxaw.
Sëñ Ablaye, ñu ngi lay dellu siyaar baax a baax a baax, di wax ne rek talaatay maam Cheikh Ibrahima Fall moom base bi xitma la, maanaam ci xitma la ñu tàmbalee. Waaw, dañ doon def fu liggéey sëñ bi am rek ñu daal di ànd mbooloom yëpp, muy soxna yi di góor yàlla yi, daal di fay àgg liggéey ba mu jeex ba ñu yeewee ñu daal di dëppaat. Xëy na nag fi jamono toll tey mbooloo mi waroon naa gën a yaatu, waaye njaboot gi ñu ci bari dañoo ne ci examen, ñenn ñi doon ay tutànk, ah génn bu bari bi xëy na seen waajur yi duñ ko mën, te it noonu la, ñenn ñi ay soxna lañ, waaw, ñenn ñi dañoo ne ci néegu sëy di sëy. Waaye nii daal ni ñu ko defee nii daal ni ko sëñ bi bëggee, te ñun bëgg-bëgg sëriñ bi rek moo ñu fi bàyyi, ndax suñuy bëgg-bëgg amul njariñ. Saa bu sëñ bi wootee nam ko bëggee daal dañuy xool nam gën a jekkee ñu defee ko noonu. Waaw, ndax Baye Ndiaga Diop Baye Fall ku ne xam ne dundam gépp ci xidma la ko jeexalee. Waaw, ci xidma la ko jeexalee. Kon kuy woote woo ci biir këram, rawatina ngay woote woo ci turu Baye Ndiaga Diop Baye Fall, daa am yu ñu war a gis ci yow, mooy dëggal na yow foofu nga bàyyi ko, muy taalibe, yar ak teggin ak xidma ak ay warma ak it xam li xew, maanaam xam li xew. Waaw, ndax Baye Ndiaga dafa xamoon li xew, wër àdduna bi yëpp xamal leen li xew. Moom kuy woote woo këram it loolu la ñuy njëkk a bëgg ci yow, mooy saa boo génnee ne kër Baye Ndiaga Diop laa génnee rek ñu gis loolee ci yow. Tey ñu ngi ciy sant yàlla bu baax, di ci sant sëriñ baax a baax a baax mi ñuy suturaal ci loolu, ndax mboolem ña fa nekk ñëpp wax dëgg yàlla xëy na damaa sob di wax rek, waaye ña fa nekk ñëpp kenn ku ne mën na ko. Waaw, waaye ñoom ñëpp koo ci gis rek di nga xam ne kii kër Baye Ndiaga la bàyyi ko. Tey suñu jëwriñ ji di Baye Moustapha te nekkal fi Baye Ndiaga, moom it seetaan nañu benn yoon, ndax dama naan talaatay maam Cheikh Ibrahima Fall bari na lool, waaye bu kër Baye Ndiaga Diop Baye Fall moom dafa spécial, ndax daayira ba noppi ku mel ni leeru Baye Ndiaga toog xamal la li xew, soññaat la ba sa pas-pas gën a bees gën a yees, loolu tawfeexu sëriñ bi la. Donte nag daayira yëpp a ngi koy def nag, waaye ñun damaa xam ne li sëñ bi di wax rek, ku am lu kenn amut da nga koy fonk, te ñun dañoo am lu kenn amut. Kon ñu ngi ñaan ci barkeb liggéey bii, waaw, kilifa yi fi nekk te sëñ Touba jiital leen, ñu gën fee yàgg lool te wér. Di ñaane seen bii yàlla saa borom yokk ko, ful ko ba mu faw lool, mboolem fi télévision yi di àgg ci àdduna bi mu mën faa àgg, ndax kat jot na sëkk nag ñu xam kuy maam Cheikh Ibra. Waaw, te ab Baye Fall moom bu noppee xidma moom wàcc na yoon wi, ndax Cheikh Ibra ci jëf dong la rawee. Kon ñu ngi santaat ñëpp, di sant waa talaatay maam Cheikh Ibrahima Fall gi yëpp nag.
Bayu góor Fall. La ilaha illallah. Waaw. Na ngay ma.
ملكني الجامع يوم الجمعة ما لوحدي اختاره وجماع.